Ba tax nit ñi naan Mbaaye Imam Kan, Imam Kan, Imam Kan, Imam Kan. Tey ba ma nee cëpp Amérique, sama téléphone bi damay gis ku woote, ma foog ne or lay jël, mu ne ma: "Mbaaye, dama la doon woo, woo naa la ba sonn. Imam Kan moo ñuy wéttali, baal leen Imam Kan, baal leen Imam Kan, baal leen Imam Kan." Ma ne dinaa dem wax ak borom kër gi. Mooy benn loolu dinañ ci ñëw. Wala Imam Kan buñ koy baal, dinañ ko teg ci diggu penc mii, jekk ko lu mel ni talaatay ndeer ba dootul defati dara. Ndax nit ñi ñëpp a ngi wax naan imaam, imaam, imaam. Yaa ngi dégg jikko yi di wax lan moo tax Europe développé, lan moo tax Europe mel nii, lan moo tax nit ñu weex ñi mel nii, nit ñu ñuul ñi meluñu nii. Kali, premièrement wax nga ko ba pare, muy éducation de base. Gis nga, sam maam daf ma daan am baat bu ma daan wax, mu ne bant boo koy jubbanti, da nga koy jubbanti ca ba muy tooy, waaye soo bàyyee ba mu wow nga bëgg ko jubbanti, day damm. Xale boo koy yar, nit booy defar jikkoom, danga koy defar ca ba mu nekkee xale, mais doo bàyyi ba mu nekk mag nga taxaw ne danga koy yar. Déedéet, Afrique c'est trop tard pour ñu yaru, parce que ba ñu nekkee xale lañ def ci ñoom jikko bii. Te gis nga, nit boo tàmmee dara, boo demee ba màgg, ki la ko nar a dindil danga koy rey. Deuxièmement, iñaan. Iñaan ak soxor mooy li gën a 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 tax Afrique dellu ginnaaw. Tey dama toog ba mu yàgg, ma jékki-jékki ma ni man foogoon naa ne nag nit dina soxor, mais du ci degré bii. Xam nga, sànq bi ma génn Dubaï di dem aéroport, maa ngi taal sama TikTok, taal sama live, di leen wan Californie, nga naan: "Mbaaye, yaa ngi nii di dem, macha Allah, xoola lii, yaa ngi jënd say bagage, jënd say or, lii moo tax nit ñi di mer, nit ñi di nangam." Am koo xam ne daf ma message ci numéro Sénégal, Sénégal la ne, mu message ma de, def benn profilu benn sëriñ, daa di may message. Parce que booba bi ngay wax, am na ñuy commenter naan: "Mbaaye, bon voyage, yal na la Yàlla teg ci yoonu jàmm ak salaam, yal na nga egg ak jàmm." Parce que xam nga, am na ñoo xam ne bëgguñu nit kuy waxal nit lu baax ak nit kuy ñaanal nit lu baax. Ñoom li ñuy bëgg daal mooy nit ki naan: "Pape Mbaye sa nangamtaan, Pape Mbaye rek laa bañ, Pape Mbaye laa nangam, Kaliphone laa bañ, Kaliphone laa nangam." Mais boo toogee, nit ñi naan: "Mbaye, yal na la Yàlla teg ci yoonu jàmm, Mbaye yaa am jom, Mbaye yaa nangam." Léegi nag iñaan gi yamatul ci réseaux sociaux, léegi dañuy ñëw ba ci yow di la ko wax si. Am koo xam ne nii xale bu góor la de, message ma ne ma: "Yow lii ñu lay, yow sa alal baaxul." Yaa ngi dégg? Mu ne ma déedéet, daf ma njëkk a wax ne ma: "Dubaay nga ñuy wan, Dubaay gii ñuy wan, Dubaay du gat." Daf ma message ne ma: "Mbaaye, capturer écran bi ci li ma doon wane ci live Kaliphone bi." Mu capturer ko, daan ne ma: "Dubaay du gat, nga ñuy tiitaroo ay Dubaay yi du gat." Ma daa di ko bind, ma nit ma ne ko: "Ah, bu dul gat day, ñun ñu fi ñëw xam nañ ne Dubaay yi dara la." Mu daa di ne ma, xam nga nit ku iñaan bu la xoolee gis koo am dala naan li nga am wala fi nga nekk du gat. Mooy xam nga, mooy léeg-léeg nga jékki-jékki gis sénégalais bu taxaw naan Amérique du dara, Amérique du gat, te fekk moom moo dul dara, moom moo dul gat, ndax moom moo mënut a ñëw Amérique, wala bu ñëwee Amérique xolam bu bon moo ko tax ba mënu fee am dara, ba tax na foog na ne Amérique du dara, waaye Amérique dara la. Léegi nag ki nga xam ne mi ngi toog mënut a tukki, di xaar gaal gu taxaw mu dugg ci dem Espagne wala mu jaar ci dugg ci yeneen dëkk yi, amul occasion boobu. Bu la gisee yow ngay tukki ko ñëw, xol bi day dagg. Waaye man nee naa leen màggetum cagalaa, man ba nit ñiy jàng wax, man tontu laa jàng. Waa ji ne ma, ba ma ko nee Dubaay dara la, mu jékki-jékki ne ma: "Ñeewuñu la ndax sa alal baaxul." Xam nga loolu mooy ku iñaan danaan sa alal baaxul. Ma jékki-jékki ne ko: "Sama alal moo gën alalu sa sëriñ bii." Maay caga, barke alxuraanu karim, kii de dootu ko defati. Mu ne ma: "Sa alal baaxul ndax alalu góor jigéen la." Ma ne ko: "Sama alal moo gën alalu sa sëriñ bii nga taf ci sa profil, ndax moom alalu arnaque lay dundee." Xam naa mi ngi ci live bi di ma dégg, ndax dama ko bloqué, dama ko tontu ba pare bloqué ko. Ma ne ko: "Sama alal moo gën alalu Sa sëriñ bii nga taf ci sa profil, ndax sëriñam bu mag la jël taf ko ci profil bi. Ma ne ko sama alal moo gën alalu sa sëriñ bii, parce que sa sëriñ bii alalu arnaque lay dunde. Man bu ma yoree alalu góor jigéen, naxuma kenn, sama alal laa yor, kenn mësut a taxaw ma leen di nax. Yow nag sa sëriñ bii dafa ñëw toog di arnaquer ay nit, ne leen bu ëllëgee yombal xiyaam da leen di dugal ajjana, te mënu leen dugal ajjana, waaye da leen di nax pour mën a lekk seen xaalis. Kooku am na lu ko doy. Kon bu may wër alal ju yées ak ku yàllay àtte ëllëg ci alalam ak ku yor alal ju bon, kon demal lijjanti sa sëriñ bii. Mu jékki-jékki na ma sa nangam taani ndey mënoo ñëw Sénégal. Ma ni ko xoola xol bu dagg. Ma ni ko xoolal xol bu dagg. Yow Dubaay lañ la wan, nga jooy ba wadd ba sa xol bi dagg. Ndax bëgg a ñëw Dubaay, mënoo ñëw Dubaay, gis kuy jaabanteek Dubaay teg ay wulisam, ngay jooy sa xol bi di dagg. Ndax fa nga nekk xam nga ni baaxul, neexul, amul maanaa, amul bës, amul teraanga, amul dara. Ma jubali Dubaay gii di dugg ci nga xam ne fi nga xam ne mooy tabaar fakàlla macha Allah, ajjana yi kaw suuf muy États-Unis d'Amérique. Nga may ñaanal musiba ak balaa naan ma mënoo ñëw Sénégal. Mu jékki-jékki tegleel ma saagay ndey yu mel ni talaata indeer yoo xam ne ci laa jékki-jékki nag man ma ni non, musumaa gis lu mel nii. Ndakate iñaan toll na fii. Bi ma saagaa ba pare, ma xam ne su ma continuer ak moom di wax ak moom sax damay perte sama temps. Xam nga lu ma mujjee bind avant ma koy bloqué? Mu ne ma yàlla boo egg Amérique ga nga jëm. Moo tax ma ne lii mënuma koo noppi waale, foog ma ñëw ci Kaliphone ma nettali ko ko. Imagine nit kuy tukki di yëg ci avion, nit ñi naan ko yàlla na nga egg, mu ne yàlla boo egg Amérique ga nga jëm. Kii moo bon. Sénégalais nag, man xaw ma woon ni soxor ak iñaan toll na ci yéen ñii ba nit kuy tukki nit ñi di ko ñaanal naan ko yàlla na nga egg, nga naan ko yàlla boo egg. Waaye ba mu ko waxee dama reetaan bloqué ko, parce que bu ma continuer mën naa ko may sax, mën naa ko may sax li mu bëgg. Ma reetaan bloqué ko, parce que man xam naa moom daf may xool di ma seetaan, topp ma di ma xoolee bëtu soxor, di ma xoolee bëtu een, di ma xoolee bëtu iñaan. Waaye ki nga xam ne moo ma bind te yor sama lépp, kooku moom bëtu yërmande la may xool ak bëtu mbëggeel. Moo tax ba ma ko bloqué ba pare, ma ñëw ci laay bi di ko won ni egsi naa sama kër ci jàmm ak salaam. Maa ngi nii toog teg ñaari potu raisin nii, gis nga, gis nga, maa ngi teg raisin bu vert ak raisin bu xonq, teg ay xaal ak ay ananas ak ay mango yu ñu daggate. Barke alxuraanu karim. Di la wan ne ku iñaan da ngay sonn. Dara taxul ñi Sénégal ñit ñi sonn. Gis nga, dama ne woon damay bàyyi ba suba wala ba gannaaw suba ma ñëw soog a wax ci lii. Waaye tey dama dugg jékki-jékki rek romb laay fu Kaliphone Sall bi muy wax lan moo tax nit ñi tubaab yi raw leen. Gis nga, ñun tubaab yi lu ñu rawee mooy xol. Ñun iñaan yàlla teguñu ñu na coono bi ñu nekkee de. Parce que damay dégg tout le temps ñu naan lan la ñu def yàlla. Defuñu yàlla dara. Lu tax yàlla war ñoo teg coono di teral tubaab yi duñu bàyyi? Mais suñu xol yu bon ak suñu iñaan ak suñu yéene nit lu bon, loolu mooy këpp ci suñu kaw, mooy këpp seen kaw. Bu ma du ma ne sax suñu kaw, ndax man iñaanewu ma kenn, ndax man lu baax li ma yéene doomu aadama yi mooy këpp wàcc sama kaw. Moo tax fu ma nit gis ci lu baax nga may gis, ci teraanga nga may gis. Africain, rawatina ñun Sénégal, li leen delloo ginnaaw dëgg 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 benn la, muy manque éducation, ñàkk yar. Benn waay wax na ko léegi, ak reewande. Ñaar, iñaan. Ñett, soxor. Ñeent, bon. Juróom, ñàkk doyloo xéewalu yàlla yeeg yaakaar ko. Ndax sànq bi ma nekkee ci aéroport bi, maa ngi dégg xale bu jigéen boo xam ne nee na dafa ñëw, sëriñ ñi nax ko. Kaliphone ne ko su may yedd du ma yedd sëriñ yi, yéen lay yedd, parce que doylootu leen yàlla. Man nag li ma leen di wax mooy dama am yërmande ci yéen. Yërmande gi mooy li gën a metti ci sa àddina mooy ngay topp koo xam ne danga ko bañ benn.
Conseil laa leen di jox. Man ni may dundee, man duma bañ nit, parce que nit Yàlla moo la bind, te boo bëggee Yàlla da ngay bëgg li mu bind. Moo tax man mënumaa bañ mbindeefu Yàlla, mais nag damay jéppi nit. Waaw, damay jéppi waate. Am na ñoo xam ne ci réseaux sociaux bi wala TikTok bi dama leen jéppi, seen jikko neexuma. Barke alxuraanu karim, dama leen bloqué, duma leen seetaan. Billaahi wallaahi wal kitaabi, su ma leen rombee ba ñuy wax sax, du ma bëgg a xam lan la ñuy wax, parce que seen jikko moo ma neexul. Li ñuy wax intéressé wu ma, parce que ñoom neexuñu ma. Noonu ngay def ak nit ku la bañ. Gis nga, nit boo ko bañee, noonu ngay jëfeek moom. Nit boo ko jéppee, noonu ngay def ak moom, parce que doo gaañu, doo am lu la metti, doo am naqar. Nee naa la ak yii ma leen wan nii di ko lekk, wallaaxil azim, billaahi, maa ngi koy waat, du ma waat ci fen, wallaahi taalaahi, maa ngi koy waat ci kaaba ga ma demoon, ci Yàlla mi ma gëm. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci TikTok bi, ci réseaux sociaux bi, dama leen jéppi, seen jikko neexuma, seen wax neexuma, ñoom neexuñu ma. Dama leen bloqué, duma leen seetaan ak faux compte, duma leen seetaan ak vrai compte. Su ma rombee ba yem ci seeni wax sax, ñu dagg ko di ko dugal sax, billaahi wallaahi taalaahi, duma ko seetaan, parce que neexuñu ma. Yow nag soo bëggee noppaliku, loolu ngay def. Yow xam nga ne Kaliphone neexu la, Pape Mbaye neexu la, daray Kaliphone neexu la, daray Pape Mbaye neexu la, seen dara neexu la. Ba pare yow nga abonné ci ñoom, toog di leen seetaan. Soo leen seetaanee ba pare, boo déggee ci ñoom lu baax, sa xol baa ngi dagg. Soo déggee ci ñoom lu neex, sa xol baa ngi dagg. Suñuy wax, sa xol baa ngi dagg. Yaa ngi gaañ sa bopp te doo ci mën dara. Nit, mais xam nga, ñàkk xel weesuwul ngay topp sa noon, rawatina nag sa noon bu Yàlla teral. Topp koo, topp koo bañ rek dafa metti, waaye nga topp koo bañ koo xam ne Yàlla da koo teral, nga dikki teg sa bët, nga yéene ko lu bon, di toog di xaar ci moom musiba, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi toog di xaar torox tànge Kaliphone wala torox tànge Pape Mbaye. Am na ñoo xam ne li ñuy gën a bëgg ci àddina, bu leen Yàlla tegaloon àjjana ne leen kaay leen dugg ak ma toroxal Kaliphone wala ma toroxal Pape Mbaye, dañ naan Yàlla bu ñu dugal àjjana, na Pape Mbaye torox wala Kaliphone torox, pour ñoom ñu mën a release am jàmm. Mais Yàlla nag du doxalee ay mbiram noonu. Bañ nit, toog di xaar torox tàngeem, looluy mbugal gi gën a metti ci àddina, parce que chaque jour yaa ngi toog di xaar torox tànge kooku, Yàlla di ko gën di teral. Conseil rek laa leen di jox, parce que man moom mënu leen ci man dara. Man nee naa leen, bi ngeen di jël seen bopp di ko jébbal ay nit, bi ngeen di jël seen bopp di yaakaar ay nit, bi ngeen di jël seen bopp di sujjootal ay nit, bi ngeen di jël seen bopp di jox seen di sant ay nit, bi ngeen di dem di sukk ci bàmmeelu ay nit di ñaan, bi ngeen di dem ci xërëm yeeg takkkat téere yeeg saafara yeeg njaq yeeg xaaw yeeg bopp bëy yeeg bopp gëléem yi, bi ngeen di dem di jébbaloo ke di dem di liggéeyal ay doomu aadama, di yaakaar ci ñoom àddina ak àllaaxira, di yaakaar ci ñoom àjjana, man damaa dem fekk ki nga xam ne mooy daj dëpp gi, ki nga xam ne moom dong mooy dëgg, c'est lui seul la réalité, ma dem jox ko sama bopp, muy subhaanahu wa taala. Te nag kenn du ànd ak Yàlla ku ànd ak neen di la mën. Déedéet. Waaw waaw, ànd ak Yàlla, gëm Yàlla, bëgg Yàlla, doyloo Yàlla, di kennal Yàlla, yaakaar Yàlla, di sant Yàlla, di ñaan Yàlla, wéeru ci Yàlla, doyloo suñu borom kese, def ko ci sa biir xol bi, am tawxiid, di ko jaamu. Bokkaalekatu Yàlla, ku gëmul Yàlla, ku bëggul Yàlla, kuy jaamu ay nit, di jaamu ay mbindeef, di sukk ci ay bàmmeelu mbindeef, di jël ay photo mbindeef di ko takk ci dënn ma, di ko raay, di ko ñaan ak di ko taf ci ay këram ak di ko yaakaar àddina ak àllaaxira, kooku yéene ku gëm Yàlla lu bon wala bëgg a pexeel ku gëm Yàlla lu bon, kooku mu dal ko. Déedéet, loolu mënta am. Déedéet, déedéet, fen mënta gañ a dëgg, fen mënta daan dëgg. Yonent yi sax da ngay gis yéefiir yi leen sonal, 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 sonal chaque jour, ci mujjanteel gi Yàlla dëgg lay may yonent yi, ñooy mujjee ndam. Kon man wax fa dëgg Yàlla, su ngeen di pexee ka yéene lu bon, xanaa bu ngeen déggee ma ne leen, su ngeen toogee ma toog tudd turu nit wala ma tudd turu yonant wala ma tudd turu wàlle wala ma tudd turu keneen ne kooku laa yaakaar, dem leen ngeen pexel ma.
Te xam ne dina jàpp. Waaw waaw. Bu ngeen déggee ma toog ne leen sama biteel yaa ngi nii, téere bii sëriñ bee ma ko jox, jël naa sama xaalis jox naa ko nit pour mu ñaanal ma, wala ma toog ne Moodu Njaay wala Samba Jóob laa yaakaar àddina ak àllaaxira, wala ma ni leen barke Lamine Jóob, wala ma ni leen Lamine Jóob moo may dugal àjjana, dem leen ngeen liggéey ma wala ngeen pexel ma te xam ne dina sotti. Waaye tànk maa ngi toog naan leen jalla jalaaluhu wa azal kamaaluhu rabbi zul jalaali wali karam subhaanahu wa taala, noobul bu tedd bii nga xam ne moo ma jëlee ca Dubaay teg ma ci avion bi première classe. Avion bi naan de de de, ñu naan: "Monsieur, qu'est-ce que tu veux boire?" Ma naan leen: "Amène du jus de d'orange." "Tu veux des fruits?" Ma ne ko: "Oui." "Tu es allergique de quelque chose?" Man leen: "Je n'ai jamais allergique de quelque chose. Tout ce que vous me donnez, je mange, sauf les porcs." Ñu may jaagar jaagar di ma sotti jus d'orange bi. Ma wàcc Paris Charles de Gaulle, ñu ne ma: "Terminal 3, monsieur papa, tu dois aller terminal 2 E pour prendre l'avion qui part à Atlanta." Booba yéen bokkaalekatu Yàlla yéen a ngi toog di ma ñaanal ba di ma ko yónnee ci WhatsApp naan ma: "Yàlla boo egg Amérique." Californie ne ma: "Mbaay, yàlla na nga egg." Ñi ci live bi naan ma: "Mbaay, yàlla na nga egg." Ñu baax ñi gëm Yàlla naan ma: "Mbaaye, yàlla na nga egg." Yéen ñaari wëlis yi ma leen war, ñaari wëlis yooyu ma leen wan ak fajar googu ma yeewoog sama xaabit yeeg sama kanam gu ñaaw gu di dem gu salte googu. Ah, saag bii nga xam ne moom laa teg ci pousse-pousse bi, taxi zone noire boobu ñu ma puusal, daa jar ngeen di xataraayoo ko di rey seen bopp naan Yàlla bu mu egg. Bañ nit dafa toll ci nit ki di tukki di yéeg ci avion nga naan ko Yàlla boo egg. Yéen a soxor nag. Fii nag la soxor yam dëgg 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 dëgg. Waaye nag ndokk bi ñu xamee ni Yàlla du nit te Yàlla du sénégalais. Yàlla du nit de. Tabaraka wa taala rabbi zul jalaali wal ikram du nit. Da ngay yéene nit lu bon, Yàlla di ko defal lu baax. Ma ñëw yegg si fii ci dëkk bi, Yàlla ne ma doyul. Ma yegg si, xale yi jël sama bagage yëpp jënd ko ba mu jeex. Ba ma dugg ci live bi naan leen amatuma lu ma jaay. Yéen nag toog leen di jooy xiif, di jooy ceeb bu seer, di jooy diwlin bu seer, di jooy dëkk bu tàng, di jooy metit, di jooy président bu baaxul, di wër di ñaan ay paasu gàmmu, di ñaan ay paasu màggal, di ñaan ay paasu appel. Waaw waaw, yii rek ngeen nekkee di jooy ba wadd. Ñun saa bu ñu xëyee belli toog jàkkaarloog nit ñi, sénégalais yu baax yi nga xam ne nag dañoo bëgg lu baax, bëgguñu. Parce que nag li leen metti mooy da ngeen jóg dajaloo ne coalition xeex Pape Mbaye ak Kaliphone pour diaboliser leen, waxal leen lu ñaaw pour sénégalais bañ leen. Nee naa leen xanaa ñun ñu bañ tëj sañuy TikTok, waaye tant que ñu ngi taal TikTok bii di toog di waxtaan, barke alxuraanu karim, sénégalais dañuy fanaan ak ñun ba ñun ñu ñibbi, ñoom ñu toog fi. Lii laa wax, cuq naam cuqul. Dama ne la su Kaliphone doon laal.
Cuqu cuqu na kay, mami bu Kali, maa ngi lay nuyu.
Dama ne su Kaliphone doon yëngal ay biteel.
Man de pour man moom.
Su Kaliphone doon yëngal ay biteel, wala muy xëy di fecc, ma seen ndomb ci ndigg li, wala mu laal, wala ma seen mu takk lam bu ñuul ci loxo bi, wala mu takk xaaw ci dooleem ji, wala ma gis ay pettaaw, su ko defee dinaa ne ah, yëfi rax na, du lu naturel. Waaye Kali takkul, Kali naanul, Kali sunguful, Kali béjjënul, Kali demul ci sëriñ, Kali yaakaarul kenn ku dul Yàlla. Man mii tamit kazalika. Kon nga xam ne yëfi c'est naturel. Nee naa leen da ngeen di xëy, Pape Mbaye aka bon, Kaliphone aka nangam, seen nangam taan, seeni nangam, lii la ñu def, lii la ñu def, nit ñi di wax di maye délicace, ñu naan sénégalais yi ñoo bon, sénégalais yi nañ bàyyi, sénégalais yi nangam ak nangam, sénégalais yi yéen a bon, yéen a nangam, bu leen ñi sénégalais yi naan dañoo war a bàyyi. Nee naa la bu ñu taalee waxaguñu sax, bu ñu toogee rek day yéeg, baar bi day yéeg ba ci kaw. Te tànk tëddi wuñu, sénégalais yi duñ dem. Te bu ñu tëddee it bàyyi leen fi. Bu ko weddee léegi Kaliphone na tàggatoo, manit ma tàggatoo, dañ fiy toog tant que live bi fayul duñ dem, parce que Yàllaa def ñu bëgg ñu. Jimboor yi.
Dañuy toog di garder kër gi.
Ma ne.
Non, bu ñu demee ñoom dañuy toog di garder kër gi.
Waaw, Jimboor yi dulkatu mbarakata bu mag bi muy mel ni dinosaure tey dafa wax wax bu am solo. Sànq dama toog Ci aéroport France bi, gis YouTube maag Modou Mbaye suñu xeex bi, ma gis Jimbori di wax, di analyser diggante Modou Mbaye ak Pam Mbaye. Waa ji ne Fadam waru woon a yéeg pour baalu ma, ndax Pam Mbaye daf ñoo terroriser. Yaa ngi dégg? Dégg nga ni ma duulalee ne maa terroriser Sénégalais yi, ne Jimbori loo ci xam. Jimbori daan ne ko Pape Mbaye lu mu def Sénégalais yi la neex moo Kaliphone, ndax Sénégalais yi ci boppam ñoo bëgg Pape Mbaye ba bu toogee di wax bu ŋaangagul sax dañuy reetaan bay saw naan ko yaama dindi samay stress. Jimbori ne Kaliphone bu taalee bu tegee musique sax bu ustaas si wootee kenn du ko seetaan, lii seetaan Kaliphone kenn du ko seetaan. Mu ne Pape Mbaye bu waxee Sénégalais yi dañuy ànd ak moom ca la muy wax, tapoteel ko, may ko ay kër fleur ko, dee na ko abonné yi nga gis yépp Sénégalais yee ko abonné, te ñun ñu ngi nii amuñu abonnance. Kon tey xeex Kaliphone ak Pape Mbaye doo ko mën, ndax Sénégalais yi ci boppam ñoo bëgg Kaliphone ak Pape Mbaye. Lii de la Jimbori wax, te maa ngi ko naroona, maa ngi foogoon ni leneen lay wax ba ma tëggal ko biir si moom Jimbori. Xam nga boo ñaawee léeg-léeg da ngay mën a duul, waaye léeg-léeg da ngay mën a wax dëgg. Waaw, waaye tey ba ma ko gis.
Côté boobu nga may ma 2 secondes. Gis nga Jimbori boobu. Bu ñu waxee Bassirou Diomaye Faye ak Sonko jàpp nañu sax, mu ne Pape Mbaye ak Kaliphone moo tax ñu jàpp Sonko ak Diomaye jote. C'est-à-dire ñoom dañoo nekk ci réseaux sociaux yi comme ñun. Ñu gis ne que bu ñu waxee ci Kaliphone ak Pape Mbaye, nit ñi dañ leen di déglu.
Ci ñun la ñu amee buzz.
Mënuñoo bàyyi Kaliphone ak Pape Mbaye. Jimbori dafa abonné ci man, man maa dindi abonné bi. Keroog daf ma bind WhatsApp, mu ne ma Kali Ripaas naka mu pour bëgg wax ak man.
Man mii daf ma abonné.
Ma saaga ndeyam WhatsApp. Parce que sëñ bi Jimbori ku ko xool xam ne bu jàppee ne moom lu muy analyser moo gën a garaaw lu Kaliphone di analyser, nax na boppam. Bu sénégalais yëpp toogoon ñu ne Jimbori ngi nii, Kaliphone ngi nii, doo gis nit dem si Jimbori. Moom xam na ne lu nekk sama bopp nekkul boppam. Fi ma jaar jaaru fa, li ma sañ sañu ko, fi ma toj toju fa, li may déglu du ko déglu, lu ma gis gisu ko, bokkul. Léegi ñooñu dañuy mën a langaamu si yow nag Kaliphone, c'est-à-dire Kaliphone parce que bëgg na nga wax ak moom, maa ko off, du ma la faale. Xanaa xamoo loolu moom métti ñenn ñi, le fait que ñoom ñuy wax Kaliphone te Kaliphone joxu leen importance, loolu day dagg xol te dum leen mës a jox importance. Parce que xam nga ñoom dañuy dem seen compte yi taf sama photo. Ëy la temps ma taal sama compte fii taf seen photo. Demal compte Jimbori, ñaata samay photo ñoo fa nekk? Est-ce que mës nga fi gis photo Jimbori? Mais bokkul. Du ma ko mës a def jamais. Na wax ba kañ a génn si gémmiñ bi, barki yonent bi aw ma jotam ak ku mel ni moom. Man bu ma la gisee neexuma la, nga commentaire neexuma la, je te bloque. Li may wax du yow laay xool ba tax du ma wax li ma bëgg wax.
Dëgg yàlla.
Gis nga ñoom ñii di saaga Kali yépp, bu Kali amoon ak ñoom nice gars yi, naka mu si loo ne, naka yitey, naka bagage yi, naka coono yi, mais naka foofu mu ngi sedd, mu ngi kii, duñ moo sax si Kali. Mais dama gis ne que dañu bëgg a jox seen bopp importance, ma toogee nale parce que man du ma def semblant. Xam nga TikTok bi da ngay gis am ñuy def semblant, dañ leen di saaga si suba, ngoon ñu ñëw ñu àndaat. Man nekkuma si yooyu. Man nekkuma si yooyu. Man boo ma saagaa du ma la ne du ñu àndaat de, mais dina yàgg lool. Leer na. Ñoom nag lu ñuy def mooy tey suba dañuy bokk live saagante, ngoon ñu bokkaat live jubawaat. Affaire ay kaña, ay waxu daanu, c'est ay non-sens, mënuñu analyser, du ci football, du ci politique, du ci société, du ci jaar-jaar, du ci lenn. Kenn du toog di jékki-jékki naan jaar-jaaram fii Grand Yoff fii wala Pikine fii wala Grand Yoff di expliquer. Sénégalais yi mën nañu seede ne sëñ Pape du jaay sama bopp. Mën naa toog live animé ko ay heure ak heure, lu ma jaar duma si jaar.
Boo gisee Sénégalais yi sawar a toog, 23 heures lañ tàngal ba 6 heures du matin, 4000 et quelques Sénégalais toog, parce que lu nu dégg day dugg seen nopp, ñu ne eh, kii lu mu wax nii, lii mës na ma arrivé, analyser ko, day leer si ñoom. Mais da ngay dugg si live, kenn ubbi micro, waaye da ngay découragé, da ngay dem, da ngay xool dof yi, kii wax dof yi bu wax fii. Da ngay toog, da ngay xam ne kii lu muy wax ay fen la.
Waaye moom Moom moo mënul analyser.
Sëñ bi Sëñ bi, ma daanal fii, ma jox la.
Ndax moom
Gis nga Sénégalais yi toog, non, fii laay daanal rek, baal ma seconde.
Daaneelal may ma.
Sénégalais yi toog seen kër, ñun moomuñu leen. Bu nu toogoon fii gis la depuis une heure de temps, li ngay wax nga koy répété, di ko répété waat, di ko répété, dañu ne kii il fait que répétition, répéti, waaye on en a marre, day dem. Bu nu toogoon ñu gis la yow li ngay wax, ñu xam ne changement seen xel doful, kii lu muy wax ay duul la, dañuy dem seen yoon parce que amuñ temps bu ñu perte. Mais bu ñu déggee un, balaa ñuy déggaat un ba foog nga egg ji 100 doog a ñëwaat un. Man Yàlla dogal na ni muy réseaux sociaux, lu ma si commencé wax, mën nga déglu 2 heures de 3 heures de temps, loo dégg si doo ko déggaat.
Te doo doyal. Te doo doyal.
Damay continuer rek di dem, di dem, di dem. Macha Allah, bopp bi dafa am lu fi nekk. Ñi la bañ nag dañ la koy bañal, dang leen nangu, loolu amul problème. Mais ñii di yëkkati seen téléphone di la woo, ay nitu njaay, ñooñu xam nañ ne dañ la bëgg ndax li nga nekk dëgg la. Man ñaanuma Yàlla ñëpp bëgg ma. Déggoo ma di, boo gisee ñenn ñi di la sànni xeer, ñenn di la bañ, c'est juste ubbiloo leen bunt. Man du ku ne ma ubbil la bunt. Man waruma ay xarit ci TikTok bi di def ay ànd kaale ñu kii ku taal live ma dem yëgg ji foofu langaamu.
Ak ñi nga bloqué.
Yëg live bi, wàcc live bay yëg be. Hey, ku xam Kaliphone Sall dafa am ay live yu muy yëg.
Wax dëgg Yàlla.
Man du live bu ne ma yëg, mën naa jékki-jékki léegi live rox, parfois ma jékki-jékki toog lu yàgg léegi live Soko, c'est rare. Mais ku taal live nga yëg si live am, comme imam nu muy def di burux di wax di wut.
Mi ngi nii ci demande yi toog.
Gis naa ko depuis weer mu ngi fii def demande, bàyyi ma.
Ma ne yow bu la xool xam ne sa ndey walaakaana la, sa baay walaakaana la, sa maam walaakaana la, parce que boo juddoowul woon ci famille walaakaana, dinañ jéem a defar sa kanam gi, defar sa bopp bi, defar sa bakken yéeg sa gémmiñ gi, ba sooy màggee sax di nga xaw a rafet tuuti. Waaye bii xeetu degré da ñaawaay, walaakaana dong nga koy jur. Xaw ma sa ndeye ñaaw, xaw ma sa baaye ñaaw, xaw ma sa aana yaay bee ñaaw, wala sa gulaali baay bee ñaaw. Da ngay jaay ñaaw làmmiñ, maa la gën a ñaaw làmmiñ, gën laa nekk caga. Nee naa man ku ma siqalul dara, soo taxawee nga jàkkaarloog man, duma la tontu. Waaye su ma xasee ba siq ak yow teraanga, soo génnee cott ma, dama lay cottal. Jimbori, yow yaboo ma, yow xam nga ni man duma sa moroom aller retour. Man duma la gis mukk naan maa ngi supp jalaña ki, maa ngi sujjoota ki, maa ngi lay raamala ki, maa ngi lay nuyu. Ba pare quel douleur dañ dëgëre ñaawaay. Yow Jimbori, nga ni Pambaay daf maa gis Gàmbi daw. Waa man teemaa yuuxu, waa man teemaa yuuxu, wala ma def taatu neen. Jimbori de, yéen Gambien si, Gambien si, génna leen, Gambien si, génna leen suma mbokka yi. Jimbori nee na dama ko gis Gambia ma daw.
Gis nga, doguma la de, yaay eggali, mais gis nga li nga koy may nii, lii la bëgg. Après suba mu toog mu naan non, c'est-à-dire noonu la mën a waxee, c'est-à-dire mu ngi si jumax live di seetaan yii, waroo ko sax may man ñooy ñii sëñ bi, gis nga ñii.
Waaye man kale.
Non, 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 gis nga.
Mais ma ñëw, bul yàq laa
Waaw, non, non, c'est-à-dire man dama bëgg booy, non, booy tontu. nga tontu ñoo xam ne sëñ bi non.
Waa Sall, mais ma ambiance yow it. Déglu ma, ma ambiance yow yi, mais ma.
Non, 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 non.
May ma.
Da nga koy may code.
May ma ma ñëw.
Nit ñee ngi naan sax kan mooy Jimbori.
Waa waa déglu ma.
Après suba dañ koy jéem a wëri ji.
Déglu ma Sall ngaari, yow yaay borom code bu mag bi. Yow xam nga yow yaay borom level bu mag bi. Man maay cega bu màgget bi, maay cega live bi. Déglu, déglu, ñun dañuy mbaboor, dañuy ambiance. Samay raisin laa tig di ko yëy nii ak samay xaal, dañuy ambiance. Dama ne dañuy mbaboor rek, nañ ko waxtaane. Yéen commentaire du dañ koy waxtaane, ma ne dañ koy waxtaane, dañuy ambiance nag. Ah, nii la, yii mooy doxal dëkk bi. Nit ñi dañoo stressé te yii la ñu bëgg nag, ñu ambiance nag mbaboor. Moom sax waxal na ko boppam, nee na sénégalais yee bëgg lii, kon nañ leen ko may nag kali ñu mbaboor. Mboo góor jigéen bu ñaaw bee li ngay xasaw te tilim. Ay Xaw ma ban jigéen mooy nangu Jimbori tiim la di la tëddee. Wooy, laa ilaha illallah. Ay Jimbori tilimaayam, xasawaayam, ñaawaayam, ñuulaayam, salteem, bëti Jimbori.